Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku diaspora yi ak national Sénégal, nuyu nañ leen yéen ñëpp, ku nekk foo mun a nekk ci monde bi. Di leen indil information rek ci wàllu Rosaliw ak produit yi nga xam ne moom lay commercialiser, mu nekk cosmétique ak parfumerie générique. Di leen xamal rek ne ñu ngi ci 25 pays, tamit ñu ngi 10 ans d'expérience ci fabricant fii nii ci Espagne. Di leen indil rek benn opportunité ak benn façon caisse boo xam ne 25 parfum lay def, boo xam ne ku nekk mun nga ci gis sa bopp foo nekk ci monde bi. Et tamit aussi mun nga ci commencer commercialiser, commencer liggéey ak ñun, collaborer ak ñun ci wàll bu mu munta doon ci liggéey bi. Léegi nag di leen wax rek, kees bi mu ngi def 25 parfum. 25 parfum yooyu da ngay gis ne am na cinq différents parfums différents, cinq parfums différents ci grand marque yi, ci grand marque yi. Léegi nag kees bi tamit am na góor, am na jigéen ci parfum yi. Léegi nag da ngay gis ne ci biir kees bi daf lay indil 187 500, moom lay jar en gros. Yow mën nga ko jaayee 10 000 francs chaque unité, mu nekk 250 000 francs chaque unité, chaque kees bu 25. Ci kees boobu nag di nga ci am bénéfice 62 500 chaque kees, moo lay permettre nga mën a liggéey ak ñun. Léegi ñi nga xam ne déjà tamit soxla nañu ci produit boobu wala def nañ seen commande, mun nañoo woote ci numéro yi nga xam ne mu ngi ci noonu suuf ci côté yi. Tamit aussi su nekkee Espagne, mun nañu woote jokkoo ak Alioune Sylla Ndong, mooy 00 34 671 30 49 00. Su nekkee Sénégal, mun nañu jokkoo ak Ibrahima Ndong, numéro yi mu ngi nekk 77 565 80 23, 77 565 80 23. Numéro yooyu mooy numéro yi nga xam ne déjà ku mun a jokkoo ak ñun, ki nga xam ne def nga sa commande, pour ñu mun laa wax fi nga xam ne moom ngay jëlee sa kees. Déjà am nañu ñaari place yoo xam ne mën nañ ko fa jëlee: benn bi mu ngi nekk Kër Massar, benn bi mu ngi nekk HLM, HLM, marché HLM, incha Allah. Mbokk yi daal, loolu leen leen indiloon comme information ak ñi nga xam ne bëgg nañu collaborer ak ñun, déjà ñu mun a jàllale xibaar bi pour kenn ku nekk gis sa bopp. Asalaamualeykum wa rahmatullah.